Wolof Njaay ko wax, du samay wax. Nee na la ca maam sët a koy jël, waaye ku ñu tuddee kilifa nga jël ci moom juróom-ñaari jikko mbaalu ko ëpp. Jël na ko ci xam-xam, jël na ay maamam ak i turandoom ci ragal Yàlla, ci bëgg xam-xam, bëgg diine, waaye ci njariñ lu baree baree bari. Ahmed Khalifa Niass Mara lañ leen indil tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Ci résultat la toog bañ tuddee ko ko ne borom résultat yi, waaye tey génnam gi du bett ñu baree baree bari, waaye dina neex ñëpp. Lan moo tax? Mooy ñaari vaar laa ko indil tey. Gannaaw ba mu toogee ay weer, askan wi doon xaar génnam, génnul. Dafa génnoon ba mu yàggee lu yàgg, mooy bi jamonoy Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, coow jug, mu ni gisal naa Bart luy ñëw, te su ma sañoon na xam fi muy teg tànkam, ndax mbir maa ngi ñëw te kenn mënu koo éviter. Jamono jooju la ñu toll, ndax convocation Barthélémy Dias bi jot nañ ci. Jamono ji mu naan Ousmane Sonko dana génn, te Ousmane Sonko maa ngi gis jàmm ak lu leer ci mbiram fii ak ay fan, fii ak at mi di génn. Boobu Ousmane Sonko ngi tëdd ci lalu hôpital, nekk dans le coma. Askan wi wépp dar seen gémmiñ ne li mu wax rëy na. Mu dégg ci, gis ci lu ne, waaye muñ ko, xam ni li muy wax xam-xam la, te turu Yàlla yi mu yor duñu ko wor. Sëriñ bi, li mu gisoon ak ci li mu toogoon ba sañoon a wax loolu ci jamono jooju nga xam ne kenn sañu ko wax, looloo ñu fi indi. Gannaaw ba ñu toogee ay bés, ay weer, gisuñu ko, teguñu ko bët, génnul fenn. Njariñ la yor, moo tax Allô Sénégal seet si ko ngir waxtaan ak moom itam ci làmb ji nga xamante ni dox na ci Modou Lo ak Boy Niang. Tey émission bi nar naa neex, waaye nar naa gàtt, ndax sëriñ bi daa am ci lu ñu ko fekk te daa war a fatuwaat. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ bi Ahmed Khalifa Niass Mara, borom résultat yi, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki Allô Sénégal, yéen ñëpp fu ngeen man di nekk ak nu ngeen fa man di nekkee rek, fa tabaarakallaahu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Moo xam ñu nekk ci réew mi di bàyyi xel site bii, kenn ku ci nekk maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Moo xam ñu nekk bitim réew di bàyyi xel site bii, kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, waaye di lay nuyu, di la di nuyu sa naataango yëpp, macha Allah, di leen ñaanal jàmm, di wax ne fa tabaarakallaahu yegg si ngeen seen kër. Incha Allah ñu ànd ak yéen ci waxtaan wi, lu ñu ci suñ xam-xam may rek. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, dalal bi kon dalal bi am na solo. Seet laa bëggoon a njëkkee, waaye dama bëgg lu la neex, moo tax turu Yàlla laay njëkkee. Li tax ma ne turu Yàlla mooy kilifa yi am cër ci turu Yàlla. Xam turu Yàlla, koo ci wax daf lay nawloo, daf la bëgg, ndax xam ni nga ci mel ak cër gi nga ci am.
Waaw Lamine, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga ñun dañoo judd ci pépp xam-xam, judd ci pépp wilaaya. Tey jamono moo xaw a naqadee wax, waaye buñ na xam-xam dëgg, ne baatin dëgg, ne turu Yàlla dëgg, duñu xool keneen ku dul suñ maam Khalifa Niass. Maam Khalifa moom nag jëleewu ko kenn, jëleewu ko ci kenn lu dul ci maam Alaaji Abdoulaye Niass mii baayam. Ginnaaw ba ko maam Alaaji Abdoulaye Niass jàngalee, yaral ko boppam, la nekk ci moom mu def ko fa tabaarakallaahu. Loolu mooy rogar ba ne ci ñun. Moo tax heure bu coow li baree, ma bàyyi gaay yi ñuy wax rek, waaye lépp lu ma wax ci àdduna, lépp lu ma mos a wax, Sénégalais yi danañ ci teg seen bët.
Mus ngaa wax ni aajoog soxla lu mu dis dis, tur Yàlla xajul ci kaw.
Loolu Lamine, dama jël loolu, dama ne man sama nopp bi soxla du ci dugg ñaari yoon. Kanaa loolu moo gën a dee. Sama wax ji nag dana neex a dégg, dana naqadee dégg. Li tax mooy ku xamul, ku jàngul, day toog ne ah kii day bàkku. Te pourtant Yàlla moo ñuy wax ci Alxuraan: wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Bu ma leen defalee xewal, sant leen ma, ndax sant googu ngeen may sant mooy tax la in shakartum la azidannakum, may dolli seeni xewal. Man nag dama gis ne ba ma ko commencé sant ba léegi, ci xéewal gii mu may defal mooy jaamab Yàlla foo man di nekk, nga am say jafe-jafe, wax ma ko, bi xawlillaahi waqooti jaa ma jaar ak yow fa may jaar ak yow, Yàlla faj ko. Dinaa ko sant de ba àdduna bi yëpp xam ne man mii maa ngi sant Yàlla ci xewal gi may def. Ginnaaw ñu jëmut fenn, ñooy sant Yàlla. Ñu nekk ci lu Yàlla gërëmul, Yàlla bëggu ko, ñooy toog di sant Yàlla. Ak suma ñun ñii toog ci turu Yàlla, toog ci ismulaay laxsam.
Sëñ bi, dañ laa gëj a gis. Gannaaw ba ñu toog ay weer, loo ñu wax ñu ciy teg suñu bët ndànk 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 ndànk. Tey nag dañoo sës, moo tax ma fipp Forcé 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 ne faw nga génn jàkkaarloog askan bi, sëñ bi gëj a génn bi.
Waaw, alhamdulilahi, ñun tànn ñu wax ju bari. Liñ tànn mooy jëf. Parce que ni ma koy faral di waxee, ab sëriñ bu toog ne sëriñ nga toog ci lu wér, askan wi lay seetaan wala ñii ñëw ci yow, xaaruñ ci yow lii la, lii moo war a am mu am. Xaaruñ ci yow kii moo war a daan mu daan. Loolu du xam-xamu sëriñ. Sëriñ xam-xamam ndamam mooy nit ñëw jox la alalam, nga jaayanteeg Yàlla ba soxla ba faju. Man nag loolu laay ndamoo. Parce que bi may génne bees, Ahmed Khalifa rek nga doon dégg. Mais samay clients yi bopp yi may jëflanteeg, teg ko ci yoon, ñoo ca yokk borom résultat yi. Kon nag ay résultat wax ju bari du ko maye. Lëlu di liggéey, di ñafe ci ismulaay laxsami ba résultat am, loolu moo koy maye. Ci loolu rek lañ nekk, waaye ñi ngi sant Yàlla baax a baax.
Dañ gis ni liggéey bi lu mu bari bari yaay bindal sa loxoy bopp. Muy kiis, muy bayre, muy tamit kaaraange nga xam ne yaa ngi koy liggéey, ndomb ak lépp yow yaa koy bind ci say loxoy bopp, sëñ bi.
Waaw, dama baaxoowut léegi di def émission wala di waxtaan di wane ak nangam, parce que am na ci yoo xam ne yëfu xale la. Te ñun suñu jëmb xale, jëmmi xale lañ yor. Mais palaasu mag ñi ci lañ toog. Te man Lamine, ni ma koy faral di waxee, mbir mii ma nekk, Yàlla di ma ciy teral, Yàlla di ma ciy suturaal. Neexaluma ci doomu aadama. Moom ñaar mooy am benn. Danga may gis ma doy la. Sa soxla nara fajoo ci man, nga ñëw yar ak teggin ma dimbale la te Yàlla tax. Du ma neexal benn ab doomu aadama. Kenn ku am soxla nar a ñëw ci man ma lay neexal wala ma lay kalikale amul. Li ma yor moo wér. Bokk ma ak ñiy naxante. Toujours ma wax ko, bokk ma ak ñiy naxante, Lamine. Man heure boo ne ma jàkk ci caméra wala nga ñëw sama kër toog ak man, boo amee tuuti ak ragal Yàlla da nga xam ne kii am na lu mag ñi def ci moom. Sama papa, réew mi moo fi dàq faj rab. Dakar fii. Li ma fii dajeeg ay nit yoo xam ne bu ma ko doon compter ëpp na 200 nit. Ñoo xam ne demoon nañ ba seen mbokk ñàkk ci ñoom yaakaar, bañ leen yeewee indi leen ci kanamam, fa tabaarakallaa mu faj leen bañ dellu seeni liggéey.
Te secret bi mi ngi fi tamit.
Ah, loolu la ñuy jox ñi ñi toog ak moom fii, moo tax duñ neexal doomu aadama. Ku jaar ci yoon rek ñu dimbale la te Yàlla tax. Ci fànn bépp nag. Moo xam ibbu doomu aadama. Moo xam ku nekk ci gàllankoor. Moo xam ku nekk ci jafe-jafe. Moo xam jigéen ju taxaw mënoo am jëkkër. Moo xam koo xam ne bépp buntu boo fëgg mu tëju. Moo xam kuy rab di yàqal. Bi hawlillaahi wa quwwati, boo jàkkaarloo ñun ñu jëflante Yàlla saafara ko. Kenn mënu ci dara.
Da nga koo arrêté woon a def, ñu wax nga ni da nga cee gis li nga ciy def. Ëpp na loxoy nit ki ba parfois li nga ci bëgg mën nga ko cee bañ a am, muy wàllu nopp boole ay nit, sëñ bi.
Waaw, loolu moom wax naa ko fi fan yi, coow li xaw a bëri waat lool. Ma ne li gën a jafe nit ñi jàpp ne dafa yomb mooy boole ay doomu aadama.
Non.
Loolu ñu ngi koy defee ci àlliwa xànjar. Defe naa ne bi nga duggee léegi gis nga sama ànd.
Waaw.
Ah, foofu laay liggéeyee, Lamine. Ànd boobu, buñ jëlee àlliwa xànjare daf ca lañ ciy def. Dagg ci xaatimu jalaal biñ ci dagg. Dugal ca tur ya.
Waaw.
Sama noom nag yobbul. Déedéet. Ismulaay laxsam laay noobee di.
Mooy bu gën a garanti bi.
Ah, boobu kañ moo gën a assuré. Binduma, takkuma, suuluma, turu Yàlla laay noobee. Mooy kii noblu dinaa xam turam, adat ko.
Waaw.
Kami noob ma xam turam, xam turu yaam, adat ko. Siivoor bi ma jox. Moom laay zikkar ci ab turu Yàlla. Du ma wax turu Yàlla bi nag, piraakat yi daa bëri. Noob boobu mi ngi toj réew mi.
Teg ko ci taal muy bax. Di tàng ngay wér.
Buy bax rek xol baa ngay bax. Di baatar. Wallahi azim. Sëñ bi, xam-xam dafa am tax xam-xam duñ ko caaxaane.
Bés bi ma fi mujjee ñëw dama fay fekk layu goo xamante ni layu cosaan la, mel ni aada ak cosaan da nga ko ngànnaayoo, li fi maam yi bàyyi woon moom nga xëcc tafaat ko sa wet yokk ko ci.
Waaw, ci loolu rek lañ nekk. Li fi maam yi bàyyi rek, parce que nag bu caaxaan jeexee, képp ku bëgg a dem, da nga fonk xam-xam yi maam yi bàyyi fi. Muy ren yeeg, sunguf yeeg, gàncax yi. Mais nag foofu, Lamine, dafa bëri ñuy woote affaire gàncax te xamuñ gàncax. Nee naa la man suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass, mboolem ayaatu alquran Yàlla xamaloon na ko ban gàncax la war a ànd ak. Yàlla xamaloon na ko gàncax bu ne bu jëmee ci moom di koy ut, nan lay neexale gàncaxo ba lam soxla ci moom mu am ko. Mais léegi da ngay dégg ku la woo: man kañ jox nañ ma façon cangat bu ne, jox nañ ma façon sunguf bu ne, jox nañ ma façon takk bu ne, mënuma cee am résultat. Problème bi fan la? Mooy ñiy joxe ñoo amul ndigal te la ñuy joxe.
Ñiy joxe ñoo amul ndigal ca la ñuy joxe.
Dëgg la.
Kon Lamine, jamono métti na de.
Jamono ji tas na.
Tas na, mais nag du tere fa daan taa. Heure boo demee fekk fa tepp tepp.
Dëgg la.
Suñ maam Khalifa Niass.
Wallaahi.
Ah, dinaa ko sant de.
Lool.
Moo daan toog. Yonent ne yonentu baa ngi nii. Cheikhu Tidiane a ngi nii. Lu waay bëgg ci soxla, na ñëw wax ma ko, man Khalifa Niass ma wax ko Yàlla, Yàlla faj ko. Ñii ñëw naan doom ju góor laa bëgg, ñii naan alal laa bëgg, ñii naan xam-xam laa bëgg, ñii naan xaalis laa bëgg, mu koy wax Yàlla, Yàlla di koy def. Kon kooku ku sosoo ci moom jaar ca wa nga fa nga war a jaar. Te Yàlla def ne man kaana lillaahi kaana allaahu lahu.
Li tax sama waxtaan ak yow di neex, ndax dama xam ci li nga toog. Da ngay def benn, ñaar, ñett suñu kanam ñuy gis. Sëñ bi, turu Yàlla ku ko yor, wàllum këyit mooy gën a doon lu tuuti ci yow pour nga lijjanti ko, ndax nee nañ turu Yàlla mooy lijjanti këyit, waaye du taq, du naan, du sangu.
Kayit, Lamine.
Waaw.
Nee naa la li may ñaan Yàlla di ma koy nangul, ma ci am résultat, kayit moo ci gën a néew. Foo man di nekk, wax ma sa soxla.
Waaw.
Soxla kayit, soxlaa lu man di doon. Bi xawlilaay waqooti, bu la neexee bul yegg ci sama kër.
Ci kurus gi.
Fii rek laa koy liggéey. Fii rek.
Loolooy distance.
Ak xam turu Yàlla. Fii laay toog, nee naa la. Ginnaaw bañ buñ la seetalee ba pare. Seet goo xam ne seet gu mucc ayib la. Wax la say sarax nga def ko, bu la neexee bul yegg si ñun. Fiñ toog la ñuy toog yónnee la ismu laay laxsam yi nga méngoo. Parce que nit ki ginnaaw boo ko seetalee ba pare, ci ngay xam kii rawxaaniyam. Xam taxawaayu biddiwam. Xam ay mbiram lan moo gën a gaaw ci ay mbiram dox. Bu dee turu Yàlla moo gën a gaaw ci ay mbiram, nga toog fii zikaral ko ko.
Te loolu lan moo la ko mën a wane lu dul seet, seet rek?
Seet bu wér. Nee naa la ñiy génn bari na. Waaye nag man toujours damay xormaal ñi may seetaan. Parce que Yàlla moo wax ci Alquran ne: "Wa fawqa kullu zi ilmin alimin." Man bokkuma ak ñiy bàkku. Xam-xam bu la Yàlla may nga xam ko. Jàppal ne am na keneen ku may lu ëpp loolu mu toogee ak moom. Man nag dama di doomu kilifa. Toujours damay xormaal ñi may seetaan, waaye du ma ne seet maa ko fi dàq. Waaye bépp doomu aadama bu ma xam sa tur, xam sa turu yaay, xam say at, soxlawuma sa loxo ndeyjoor. Ñett yooyu laa soxla ci yow: sa tur, sa turu yaay ak say at. Foo man di nekk ci réew mi, bu ma xamee lii ci yow, dinaa la wax loo xam ne kenn du ko dindi. Parce que Lamine, ñii woote woone sëriñ nañ, nañ dimbale askan wi. Nit ku ñëw ci yow ne la dama bëgg nga seetal ma wala nga defal ma lis sa xaara, ci loolu rek mas mën nga ci sukkandiku defar àddunaam ci ay saraxam. Te sarax nag, ñu bari dañ koy foyee, mais sarax moo gën a gaaw turu Yàlla.
Ya.
Sarax moo gën a gaaw cangat.
Sarax rek.
Sarax moo gën a gaaw takk, Lamine. Ci kaw Ci kaw nga xam say sarax.
ci ko xam.
Waaw nag, jamono ji léegi tappalee fi bari. Ngay gis ku war a génne doomu guru, ñu ne ko génneel nangam, gën koo dugal ci guuta. Fan yi dafa am ndeysaan moodu moodu bu wër ba tas. Xam nga man toujours ñooñu laa gën a bëgg, mooy ñi nga xam ne dam nañ ba gëmatul sëriñ. Mu ñëw dañ ko wax ay saraxam rek mu def ko. Da koo def rek Yàlla jox ko liggéey. Hay waaw. Sañ bëgg sarax du caaxaan. Kon nañ dimbale askan wi.
Tey nag ba tey damay ñëw ci li askan wépp di xaar, mooy sa génn bi. Dama la indil VAR nag. Lan moo tax ma ni VAR? Njëkkee ko ci Barthélémy Dias mi nga xamante ni ba mu njëkkee génn di dal ci kaw Ousmane Sonko, nga ko araftu, addu ko ne ko na wàcc. Sëñ bi, lan nga gisoon ci moom ak luy xew?
Waaw, parce que ñun Yàlla dañuy dëxalanteeg suñu borom, Yàlla di ñu xamal lu ñëwagul. Toujours ma wax ko. Mais yàgg na lool bi coowam amee moom ak digganteem ak Ousmane Sonko, ma taxaw ne Barthélémy Dias na def attention. Bu ko deful mën na dugg ci ay jafe-jafe, te jafe-jafe mën na koo yàqal lu bari ci àddunaam. Am benn mbokkam bu xaw a teggi ne bu ma woo. Wax wax yu ñaaw. Mais xam nga ab sëriñ moom doo tontuwante. Lépp loo liggéey fii nga koy liggéey. Ma mu wax ak man pare, ma ne ko alhamdulilah, mu coupé. Waa xamoon naa ne bisu Barthélémy Dias dina ñëw.
Tey nekk na ci ay tolof tolof, mën naa ko wax, ndax tiit na. Moo waral mu génn def point de presse, xam lekk ni convoqué nañ ko moom.
Na def attention rek, parce que daal sëñ bi Lamine.
Biddiw Ousmane Sonko. Ñëwagoo fa waaye dinaa ci ñëw.
Waaw.
Jamono ji yéeg na yéeg boo xam ne képp ku ko mos a laal, wala képp ku ko mos a wor, wala képp ku mos a ji teraanga nga ji ko safaan, danga ko gis.
Est-ce que xam nga lan moo tax sénégalais di gëm li nga wax bu baax a baax a baax? Mooy Ousmane Sonko bokk na, dugalaat nañu ko. Barthélémy Dias nekk na ci ay jafe-jafe jamono jii, ba Khalifa Sall jamono jii moom it boppam tëju na. Kii di Amadou Ba, premier ministre, ba mu demee France amu fa lu ko neex.
Waaw, Ousmane Sonko Yàlla moo ko programmé démb, tey doog a ñëw. Ousmane Sonko.
Waaw.
Politiciens yi ma gis Sénégal, amul kenn kum ci bokk ak dara.
Waaw.
Ousmane Sonko defar ak Yàlla la. Donte doomu aadama yëpp ci Yàlla lañ sosoo. Mais Ousmane Sonko li ne ci moom, Yàlla moo ko def ci moom. Nañ ko nangu. Ku ko nangu nag gëm ko.
Waaw.
Yàlla defal la jàmm.
Lu ñu mën a xaar ci moom ci élection 2024?
Ah, gis naa ab falom de. Wax naa ko fi barki de mun a coow li bari.
Waaw.
Nee naa leen Ousmane Sonko muñ gi muy muñ.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dégg naa la.
Ak nattu yi mu nekk.
Waaw.
Nattu yi mu nekk di muñ.
Waaw.
Gis nañ ne lenn la ko Yàlla mën a fayee, la ko Yàlla mën a teralee mooy jox ko réew mi. Te gis naa ne incha Allah Yàlla dina ko jox réew mi.
Moom Ousmane Sonko.
Gis naa ko.
La ilaha illallah.
Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Kum neex gëm, kum naqadi ñàkk gëm. Mais gis naa ne Ousmane Sonko Yàlla dina ko jox réew mi.
Gannaaw nattu yeeg muñ.
Ah, maa sabirin wasbir ala ma asaabaka inna zalika min asmil umur. Mboolem mbir yi.
Waaw.
Mbir mi ci gën a màgg mooy Yàlla teg la ay nattu, nga muñ nattu yooyu. Te Ousmane Sonko ku ko xam-xam ne muñ kat la. Ku ko xam-xam ne waa këram ay muñ kat la. Barki démb laa gis ku jugee ci moom. Mu ni ma Ousmane Sonko de koso gi mu nekk.
Waaw.
Sénégalais yi ñoo ko def problème, mais moom dafa ko problème.
Gëm na nattu bi.
Ah, gëm na nattu bi. Te justice bi nekk fii lu leen neex la ñuy àtte. Waaye dëgg.
Waaw.
Ah, dëgg bu génnee danañ xam ne billahi alladi laa ilaha illa huwa, kenn moo mën a àtte, kenn moo yor dëgg, mooy rabu samawaati. Te bientôt dëgg gi dana ñëw. Moo tax nag ma bégalee ko ñi ànd ak moom. Man nag baaxu ànduma kenn.
Ndeysaan.
Man tur Yàlla laa ànd ak. Ismulaay laxsam laa ànd ak. Waaye képp ku ànd ak moom di yokkat, bu la neexee nga takkaat sa sër.
Ñu waajal Ousmane Sonko daal.
Ah Lamine, Yàlla moo ne inna laa maa sabirin. Te Ousmane Sonko ku ko xam-xam ne yokkatut, dawut taayut. Am na ñoo xam ne lii buñ leen ko tegoon, àdduna bi dégg nañ leen. Waaye koo xam ne réew mi nga nekk amul fenn foo mos a taxaw di ñaan ndimbal wala di ñaan ku la jàppale, amul. Lu la Yàlla teg rek da ngay gëm ne lii nattu bu la Yàlla teg la, te bis dana ñëw dana ko dindi. Ah, kooku ay mbiram day dox incha Allah.
Incha Allahu. Gëm nañu lum ñu wax, ndax lum ñu mës a wax itam teg nañ ci suñu bët. Sëñ bi, dama bëgg nga tëjee ko Modou Lo digganteem ak Boy Niang. Dafa am nag ku ni ma Modou Lo lañ koy def ca ngemb la lañ koy def, bu indee ngemb lam indi loon contre Ama Baldé dañ koy daan.
Làmb jooju Lamine, man waxatuma ci làmb. Ñaanalatuma mbër. Li tax mooy mag ñi ci boppam, mag ñi ma samp fii may faj soxla. Aaye nañ ma ñaanal mbër, ñaanalatuma mbër.
Na leer.
Na leer nañ, ñaanalatuma mbër. Mbër moo man di doon yore sa alal jëm ci man, man nga koo téye. Mag ñi ma samp fii may faj soxla, tere nañ ma ñaanal mbër. Waaye làmb jooju, làmb turu Yàlla la. Maa ngi dégg nag ñu bari di génn di ŋaawti ŋaawti, làmbu nangam laak làmbu nangam la làmb, waaye làmb ji làmbu ismu laay laxsam la. Ku koy gañe ci turu Yàlla nga koy gañe.
Mais du takk naan diw.
Du takk, du naan, du sangu. Ku koy gañe ci ismu laay laxsam ngay gañee làmb ji, mooy ci turu Yàlla. Foofu laa ci mën a yem.
Modou Lo looloo la indi woon contre Ama Baldé.
Ah, làmb turu Yàlla la de. Ku ciy gañe ci ismu laay laxsa te bu jege see dinaa la jox victoire.
Bu jege see ñu ñëwaat.
Waaye ñaanalu ma kenn nag.
Waaw, na leer.
Ñaanalu ma benn mbër. Bu jege see dinaa la jox victoire bi, waaye ñaanalu ma kenn. Waaw.
Sëñ bi, looy tàggatoo? Na nga ko doon defee ci suuf bi pa, dama ko bëgg nag ca kaw, kuy daan ca kaw. Looy tàggatoo?
Tàggatoo bi mooy maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax yéen ñu safoo Allô Sénégal di koy topp ci ay Programme am yëpp. Maa ngi leen di ñaanal jàmm. Di wax ne képp ku bëgg a yegg si ci man, mënoo yegg si ci man. Incha Allah bi xawlillaahi waxuuti ci barkeb seetaan bi may seetaan, boo yéenee sa aajo, Yàlla faj ko.
Allahu akbar.
Lamine, jamono bii damay liggéey tur Yàlla boo xam ne ku ne ma jàkk rek, boo yéenee sa aajo mu faju. Moo tax ma ne képp ku am soxla, mënoo yegg si ci man, amoo loo yeggsee ci man, xamoo fooy jaar ba yegg si ci man, duggal Allô Sénégal nga yéene sa aajo ci barkeb seetaan bi may seetaan, Yàlla faj sa aajo. Du waxu xale nag. Maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, yooyu itam di lay gën a ñaanal, parce que ñu bëri dañuy rafetlu sa liggéey. Liggéey moom ak dal da cee baax ci doomu aadama, te gis nañ ko ci yow. Yal na Yàlla defal la jàmm, Yàlla dolli la équipe bi ngeen ànd ak yëpp, Yàlla yëkkati leen. Incha Allah bi hawlillahi waxati ci barkeb ñëw bi ngeen ñëw fii, Yàlla na doon yokkute ñeexal leen. Barkeb Cheikhu Tidiane. Maa ngi gërëm ñëpp. Ku bëgg aajo bu faju nag, boo ñëwee ci yar ak teggin ma dimbale la. Incha Allahu rabbi, jërëjëf.
Gëmewuñu ko bi mu nangoo sax ne dafay séq ak ñun jotaay. Sonn nañu ci, daj nañu ci lu ne ngir mu génn, ndax nekkoon ci ruqam di am lu muy waaj, di ko waajal Sénégalais, di ko waajal ñi nga xamante ni ñoo koy yaakaar, gëm ko te seeni aajo nekk ci moom. Moom nag dañu tàyyi di ko dékk suñu micro, ndax saa su ne buñ ko joxee rek dañuy gis ni résultat yi dafay gën a bari, dañuy gis ni njariñ dafay feeñ, waaye dañuy gis ni Sénégalais yi ñu baree baree bari dañuy woowaat dawaat ci ñun, di ñu xam ni ka ngeen dalal la ngeen waroon a waxtaanee dëgg waxtaanoo leen ko, ndax bëggoon nañ ngeen gën a yaatal ci xam-xam bi nga xamante moo nekk ci dënnam, mu koy nangoo partagé ak Sénégalais yi nga xamante ne ñoom la yitteel. Jaajëfal nañu ko, jaajëfal leen yéen ñi doon topp di ñu bàyyi xel fii ci Allô Sénégal. Jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.